Waly, da ngeen koo sargal parce que dafa taxawu Sonko ci guddi yu lëndëm yi mu nekk. Da ngeen koo sargal parce que dafa défendre procès bi bam leer leen yéen ñëpp, poste bi Waly yor, procès bee ku ko gënal. Loolu moo tax ngeen koy sargal. Te loolu tax ngeen koy sargal nag, moo tax Sénégalais yépp di ko bëgg koo sargal. Fu nit waxee ci Sonko, da ngay dégg danaan ñu dëggu ñi. Bu nee nit ku dëgguñu rek, danaan comme ñoom Waly Diouf Bodiang. Loolu nag, bu Yàlla defee mu nekk seen leader yi, yéen dëkk ak yéen, ah, balaa ko kenn sargal, yaakaar naa bu ngeen ko sargalee, def ngeen lu leen war. Te jamono jiñ toll nii nii, gore dafa yombul. Xaalis, pouvoir, privilège su taxawee, soo bëggee gore, mois bi nga war a fay nii sal loyer bi day taxaw ne la non, boo waxee lii, buñ la dàqee, foo may fayee? Da ngay sama loyer bi doo ko fay de. Nga ne ah waa, kon naa bàyyi ba weer wii dee, bu ma fayee ba noppi doo ko wax dëgg. Boo fayee mois de février bay bëgg a wax dëgg, mois de mars ne la waa léegi boo fay, boo waxee dëgg, man foo may fayee? Nga ne non, kon naa bàyyi ba mois de mars jeex, après dëgg yi ma bëgg a wax ma wax ko. Su mois de mars jeexee, nga ne non, xaaral, tey moom damay wax dëgg. Mois de avril ne la non, loyer bi, jàngu xale yi, ah, essence bi, ah, boo waxee dëgg lii foo koy defee? Nga ne non, waa donc ba nañ bàyyi ba mai. Xam nga fi ngay mujjee mooy non, Sonko daal comme mi ngi ci yëf yi, non, nañ maslaa daal, parce que sa waay tamit xam nga nangam ak nangam, tàmbalee wut ay lay. Su boobaa nag yaa ngi bëgg a dugg ci affaire u naafeq. Te nag ñi war a jege ji Ousmane Sonko, war a seere ji réew mi, war a doon dara ëllëg, fii la leen Ousmane Sonko di xoolee. Sonko dana teg di xool ñan la war a àndal suba pour doxal. Parce que nag pouvoir ak jigéen ñoo yem, soo leen bëggee dëgg, perte nga leen. Képp ku fi gis jigéen nopp ko, dama leen koy conseiller, yéen ñi amagut soxna wala ñi bëgg ñaareel, bis bu xamee ne boo ko nee maanaam yaa ma gënal lépp, yaa ma gënal sama yaay, perte nga ko. Man maa la ko wax. Jigéen day bëgg di làmb, di xool ba xam yaa ngi koy bëggam déet. Toujours muy def ay effort naan oh, sa waay tey daa mel ne kontaan na ci man, daa mel ne sépp bi ma soloon démb moo ko gën a kii, lu tax xooluma tey? Mais tant que yaa ngi ko ñëw ne ko lépp ñëw naa, dee naa, maa ngi nii, perte nga ko. Mais képp ku fi yor poste politique muy pouvoir, nga wan pouvoir bi ne ko yow yaa ma gënal lépp, yaa ma gënal sama ngor, yaa ma gënal sama diine. Billaahi, képp koo mas a gis mu def ko, année boobu balaa koo génn gis perte pouvoir. Macky Sall, pouvoir moo ko bëggoon, DC la woon kese, ba mu yàgg mu nekk directeur général. Agent la woon, ba mu yàgg mu nekk directeur, ba mu yàgg mu nekk ministre, ba mu yàgg mu nekk ministre de l'intérieur. Pouvoir a ko bëgg de, moom bëggul pouvoir. Ba mu yàgg mu nekk premier ministre, ba mu yàgg mu nekk président assemblée, ba mu yàgg mu nekk président de la république. Bi muy nekk président de la république, 3 ans la opposé wu, 3 ans yu matut, pouvoir ñëw ne ko maa ngi nii, jël ma. Mais bi mu ko jëlee, ñam ko mu neex nag, mu tàmbali mu jaral ko rey nit ñi, tàmbalee ko jaral comploter, pouvoir da koo wan ginnaaw. Mu topp ci pouvoir bi di xëcc, di xëcc, di xëcc, di xëcc, ba mu jaral ko lu ne, te terewut pouvoir da ko ne dootoo ma gisati. Keneen ku fi jot pouvoir wala nga jot poste, bu mu la xañ sa ngor, bu mu la xañ sa diine, bu mu la xañ ña nga doon àndal, bu mu la teree wax dëgg. Tant que yaa ngi koy jël teg ko sa catu baaraam, pouvoir ci boppam moo lay bëggal boppam. Li ngeen koy xamee mooy tey Waly Seck, Waly Diouf mi lan la directeur. Yéen biir na leen ne diggante at 2 at yi mu nekk directeur, ni mu doxe ci désintéressé wu. Li ma leen di njëkk a jox rek mooy jëw naa ko ci sunu benn xarit buñ bokk barki démb bi ñuy waxtaan. Mu ne ma Waly ni mu doyloo dafa ëpp. Ma ne ko Waly dafa am lu mu nuroog sama sëriñ, sëñ Sidi Maxtaar. Amul kenn ku mën a génnee photo yi Waly Seck. Man waaye waa Waly Seck rek, mais yaay suñ Waly Seck nag, yaay suñ faramaareen. Ku mën a génnee photo Waly Diouf Bodiang avant muy nekk port, ak après bi mu nekkee port, nga mën a xàmmee photo yi, sol bii ak sol bii dafa sensé, même accoutrement kenn mënu ko xàmmee. Sama sëriñ sëñ Sidi Moxtaar, laata muy nekk xalifa sëñ Touba ak bi mu nekkee xalifa, photo yi ñun kenn mënu koo ràññee ne bii moom xalifa la, bii du woon xalifa. Mais bii Waly DC la woon, bii du DC, kenn mënu ko xàmmee. Désintéressement boobu mu am ci poste, yéen bir na leen ne Waly mii bu dundee te wér dina dégg lu gën a rëy directeur général port. Non, loolu kenn ñaanu ko. Loolu 1 plus 1 égale 2 la. Am na ñoo xam ne sagaru PCA lañ yor ak sagaru DC. Wóor na leen ne fu seen PCA boobu yem fa la yem, duñ jàll, parce que dañoo daanu ci kanamu nguur, wan ne nguur ne ko mënuma laa muñ. Kon te loolu bir na. Am na ñoo xam ne jàmbaar lañ woon bi ñuy opposé wu. Biñ jotee ci yëf yi, dafa am geneen kanam guñ wane boo xam ne ki leen dénkoon sax bu dénk jotaatoon du leen ko dénk. Da ngay gis koo xam ne da nga naan waa kii bu ñu ko defoon ministre moom lu muy def moom? Sagaru PCA, sagaru député, nga bëgg a toog ci kaw bopp nit ñi, maanaam sa ngor réer la, sa diina réer la, ngay daw say xarit, la nga doon sol nangootoo ko sol, fa nga daan dem nangootoo faa dem, ah, doo yey caaf sax, doo jurgóotu, ah, lu ñu wax nga ne noo man autorité laa, doo naan sax ataaya, ah, wut ku lay sinap, ah. Mais sama waay, loolu ñi ko def ñëpp ñun xàmmee nañ leen. Te bu subaa bu falu jotee duñ falu. Te billaahi wallaahi watallaahi, 50 ans yii di ñëw waa Pastef rek ñooy diriger Sénégal. Waaw.
Waaw, DJ, may tuuti, temps bi dañoo xoj te waxtaan.
Waaw, léegi kon su ma jeexalee te waxuma ci ki ñu boole nag, muy le guide de la révolution, ki may wooyee léegi borom xel bu sell mi, ki may wooyee jantal prési, ki may wooyee mujaddid, ki may wooyee génie politique, kooku mooy Ousmane Sonko. Xam nga am na prix Nobel de la paix ci àdduna bi, am na prix Nobel économie defe naa, mais gis nga prix Nobel de la politique bu amoon ci àddina, kenn képp moo koy jël, mooy Ousmane Sonko. Diggante 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, lim fi politique amul benn nit bu ko mën a def ci àddina wërngal këpp. Boole résister ak teg stratégie politique yoo xam ne da nga gagné li ngay gagné lépp. Loolu nawuma ko ba jox ko cër bu mu moomul, mais amul ci àddina ku ko def. Parce que ñu jàpp la, xam nga da ngay xool Ousmane Sonko en 2020, 21 dañ koy jàpp, première jàppam mars, man sax duma woon patriote. Ngeen xam ne kon bëriwul woon ay nit ñu baree baree bari gëmaguñ ko woon. Pourtant boobu la taxaw ne Macky Sall mënoo maa tëj, défier ko, te pourtant tëju ko de. 2024 Sénégal gépp bëgg Sonko, mu def vidéo ne ah, dañ may bëgg a jàpp, dañ may bëgg a arrêté, suñu ma arrêté nag élection yi bu ñëwee doxe leen nii, doxe leen nii, doxe leen nii, doxe leen nii. Nan la Sonko di xamee ne mbooloo mi bariwul mais kenn du ma jàpp? Tey mbooloo mi bari trop, mu xam ne dañ koy jàpp. Loolu mooy génie.
Moo tax ñi naan ko ndax wàlli yu nga sax, da ngay xalaat naan est-ce que du wàlli yu, nan la ko xamee? Teg stratégie ba ni mu def ba fal Jomaay, ñu ne waa déet, mu def liste Assemblée nationale, fal ay député yoo xam ne kenn du ko ci wor. Loolu bu génie politique amoon ci àddina, prix Nobel de la politique bu amoon, Sonko moo koy jël. Kooku nag ànd ak moom méttiwul. Man dama ko wax léegi sama benn xarit ne ko Pastef ñu bari ñi ngi koy xool ci Ousmane Sonko naan non, Sonko moo ma neexul, kabam bi neexuma, ni muy waxee neexuma. Mais non, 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 li nga war a njëkk a xool mooy nan ngay bëgg dëkke ci réew am mbooloo moo xam ne pare nañ, su leen nit kuñ gëm ne du leen nax, su leen waxee indi leen 10 milliards ñu cotiser ko def ko ci réew mi, ñu cotiser léegi jox ko ko. Mbooloo moomu ku leen saaga, ku leen wooyee saagakat, ku leen di xeeb, mënoo gis mbooloo mu leen gën. Leader boo xam ne dañ ko xañ këram, yàq deram, dóor ko, tëj ko, saaga ko, def ko lépp, musul raf, musul arrière ndax Sénégal. Leader boobu ku ko romb ne am naa keneen ku may wutal réew mi ku gën a bëgg Sénégal Sonko, billaay da nga dox ba dee mais doo ko gis. Kon Waly, li ñu bokk moo rëy, ki ñu boole tamit moo rëy. Ñun Ousmane Sonko moo ñu convaincre, moom la ñuy topp, zéro complexe. Waly, li ma neex mooy bëggam Sonko boolewu ci complexe. Man it foofu laa nekk, moo tax ñu mën a def. Man complexé wu ma ci ànd ak Ousmane Sonko. Ci politique, Ousmane Sonko laay tàmbalee, ci laay jeexale. Mooy sama bismilaay, mooy sama wala daa liin. Du ma wax ci keneen, faalewuma keneen. Ku ngeen gis ma jàpp ko, daa jàpp Sonko. Ku bàyyi Sonko ak koo mën a doon, banaa la ca bis ba nga ko bàyyee. Wasalaam.